Dal leen ak jàmm. Li FMI gonte ni ki démb moom la yéenekaay yu bëri xëy nag, bokk na ci Turbine yéenekaay. Ubbil yéenekaay bi, situation finance publique nag, waa FMI démentir nañu Ousmane Sonko. Borug Sénégal, yéenekaay bi ne ba léegi munees na koo dékku. FMI ne nag lànk na di joxe koppar yi nga xamante ni si moom la nguur gi dal dee bëgg, waaye nag imposé na ay conditions. Bokk na ci nag ñu dal dee dindi ba mu set wecc mbooleem subvention boo xamante ni si mu ngi lalu ci courant bi. Fond ba nag exigé na ay preuve yoo xamante ni mu ngi aju ci fausse déclaration yi nga xamante ni si joxar bi nañ ko. Yéenekaay bi ne na waa FMI nee nañ nag mënuñu waxtaan ci ab programme bu bees laataa ñuy xam rek li nga xamante ni si moo réglé question de déclaration yi nga xamante ni si dafa lëndëm ci xelu askan wi de. Yéenekaay bi ne chef de mission bu FMI Sénégal moo ko dal dee xamle. Waaye la Turbine yéenekaay wax ak Le Soleil wax wuute na de, ndax Edouard Gayemel naka chef de mission FMI Sénégal nee na nag rapport bi ak Cour des comptes, démarche bi naka am na ci lu leer nañ, waaye itam loo xamante ni si gis nañ ko, xam nañ ko, teg nañ seen bët. Ci jamono ji nag borub Sénégal ba léegi nag munees na koo dékku de, waaye nag am na ci loo xamante war nañ koo mën a def, moo di centraliser gestion yérin bi nag ci wàllum dette publique boobee. Autorité sénégalaise yi ñoo ngi liggéey liggéey boo xamante ne mu ngi aju ngir rek ñu am ab dérogation boo xamante ni proposé nañ ko ngir ay mesures yu bëri ngir indi rek ab joyante ci li nga xamante ni si moo dal dee laxasu, ndax FMI nee na am na ci Sénégal bor boo xamante ni si ëpp na 1000 milliards, te loolu dañ koo nëbboon. FMI nag moo ngay duuse nag espoiru Sénégal, crédit boo xamante ni si ëpp na 1000 milliards. Walfadjri quotidien mooy xëy di ñu ko yeggee. Les Échos di doole si kar mi xawar nag nee na FMI moomee fere na deux frères bu Sénégal. Yéenekaay bi ne na mbir mi naw tàmbale naa lëndëm ne lëndëm xel xel nag ci askanu ko Sénégal. L'As quotidien xëy na dikkaan nag ci saaga contre nag leader Ousmane Sonko bi nga xamante ni si ñoo ngi koy nemmeeku. Boo tax na nag yéenekaay bi ne fi ñu toon nag ay médias yu bëri, bokk na ci TFM. Yéenekaay bi ne ñaan ak Ousmane Sonko ñu si bëri nag nee nañ dootuñ fa dëggaat nag, ndéem nag dañoo jéggalu ñi nga xamante ni si ñoo di waa Pastef, ndax mënuñoo dëkkee seeni plateau yi di fa jaare nag di fa tifaare ay saaga te dara du ci mujj. Loolee tax nag fi ñu toon ñu bëri ci ñoom ci kilifa yi nee na TFM moom seeni tànk dootul fa dëgg. Enquête yéenekaay ne relation Pastef ak média, guerre bu nag ubbeekuwaat na nag diggante Pastef ak yi di ci média yi, ndax itam boycott, tension, accusation, crise nag dëgg moo am ci média ak ñi nga xamante ni ci ñoo waa Pastef. RTS, RFI, Groupe Futurs Médias, retour sur les présidents classe yi nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko ci diggante Pastef ak yooyu le kër. Patron de presse yi fi ñu toll nii daanaka taxaw nañ de, te nañu taxawee moo di jàkkaarloo ak ñoom, xeex ak ñoom. Xeex bi kay, Le Témoin yéene kaay moo ñu ko yeggee. Mbiru Farba Ngom ak Tahirou Sarr, pôle judiciaire financier à l'épreuve du cautionnement. Am na ci ay véritable raisons yoo xamante ni si moo ñeel nag ci irrecevabilité ak nag garantie yi nga xamante ni si ci wàllum espèce ak nature esprit nañ ko ci lu ëpp 500 milliards ci suñuy koppar. Nga ni ma Libération yéene kaay dikkaa ñu ci jéye ji nga xamante ni moo amoon foofee ca diwaanu ko Mbour, quartier Médine. Yéene kaay bi ne nag am na ci leneen lu ci leer de, ndax ñaari xale yoo nga xamante ni yow ñàkk seen bakkan dañ leen a posone woon. Nga ni ma xeme nag la ñu defoon seenu ñam bañ doon lekk, ñaari xale yooyu lekk ko, kenn ki nga xamante ni si benn at la am, keneen ki 4 at, ñoom ñëpp ñàkk seenu bakkan. Sortie d'hôpital nag seenu yaay joojee nag moom mi nga xamante da doon jéem a xaru, mujjee nañ ko placé en garde à vue gannaaw bi nga xamante ni si joxe na ay aveu partiel, maanaam joxewul lépp, dafa wax lii bàyyi la ca des. Boobee jamono Libération yéene kaay di ñu waxaat ci braquage bi nga xamante ni moo am foofee ca circulation bu Wakaam. Dik nag intensifié na traque bi, ndax am na ci ñetteel koo xamante ni si jàpp nañ ko fa sa Touba ba indi ko ci Dakar. Yéene kaay bi ne ñaar ñi nga xamante ni si teg nañ seen loxo, seeni waajur yi nag teg nañ leen loxo ñoom itam ngir rek ab enquête, ndax mbir mi amee ñoom ñëpp ku nekk jotees na ab transfert jóge seen doom lu toll 1,9 million, keneen ki 4 millions ci loo xamante ni si bi mbir mi amee rek lañ leen ko yónnee de. Gannaaw bi nga xamante ni fekk nañ ci ñoom 17 millions, enquêteurs yi nag gisaat nañ beneen 21 millions gannaaw nag bi ñu amee ñaari perquisition ca Yëmbal ak ca Médina. Waaye gune yi ñoo saay-saay. Wax ci tàggat yaram ak Sénégal Togo bi nga xamante ne ni ki ngoon war nañu jànkonte foofee nag ca stade Maître Abdoulaye bu Diamniadio ñeel nag éliminatoire Coupe du monde. Sénégal nee na nag fi ñu toll nii ndam rek lu dul ndam bu yeboo ñu xam ne danañ jaar foofee fori new. Yéenekaay bi ne nag ñoom gaynde yi nee nañ danañ wanaat beneen xar-xaram boo xamante ne si ngoon moom ñëpp dinañ ci am yaakaar. Yaakaar boobee moom bu amul ngeen xam ne nag seen yaakaar nar naa tas ci dem li nga xamante ni moo di Coupe du monde. Kon ngoon googee nag gañe rek wala jaar foofee fori sump gañe rek. Mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo, jàngeen jëf ba ëllëg.